Sëriñ Fallou nag tànnoon ndénkaane lu gàtt lu Sëriñ Tuubaa dénkaane woon, nga xam ne ndénkaane li xëy na lu weesu 10 minute jàpp 15 minute ngir ñu leeral ko ngir njëkkanteeg waxtu wi. Sëriñ Tuubaa tudde woon dénkaan li wasiyatun naafiatun daafiatun. Mu ne lii day ndénkaane la loo xam ne képp ku bëgg a jariñu àdduna, bëgg a jariñu àllaaxira, boo si tënkee da nga jariñu. Waaye ku bëgg a mucc it àdduna, bëgg a mucc àllaaxira, boo tënkoo sama ndénkaane lii man Serigne Touba da nga mucc. Te yaakaar naa ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Moo tax Serigne Fallou ne woon ma damaa tànn ndénkaan lii rek ngir bëgg sa kem tilaayal xam-xam nga leeralal ko mbokki taalibe yi lan la sëriñ bi dénkaane ak lan la si wax. Sëriñ Touba dafa tijjee ndénkaane li wax ni haakum wasiyatan taduumu naafia kulla shaqaa'in wa qururin daafia. Dafa ne yéen samay taalibe, jël leen ndénkaane lii ngeen téye ko bu baax a baax. Daan na ndénkaane la loo xam ne daa fees dell ak i njariñ, te dana jañ lor ak texee di si képp koo xamante nii jëfandikoo nga ndénkaane li. Dal di koy tàmbali wax ni ijtanibu aklal xaraami yaa mala fa lam yazal anil huda mukabbala. Ne fi may tàmbalee man Seexul Xadiim mooy maa ngi leen di wax yéen samay taalibe ne leen na ngeen moytandiku lekk lu xaraam, aklal xaraam, na ngeen ko moytandiku. Daan ne képp koo xam ne day lekk lu xaraam du mën a am ak njub. Te nag li ma bëgg gis, ndax bu ngeen di lekk lu xaraam du ngeen mën a am ak njub. Te nag li ma bëgg si yéen samay taalibe man Serigne Touba mooy ak njub. Wax ni fal tamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Maa ngi leen dénk ngeen sàkku lu lew, ngeen sàkku lu lew di ko dunde, ndax si lekk lu lew si ngeen di amee ak njub, si ngeen di mën a toppee it seen borom. Bari na kuy jàmbat te fekk na li muy jàmbat moo ko gën a xam, waaye daa tënkuwut te lañ ko tënkuloo. Dangay waxtaan ak nit mu naan la man dal ni ma amee yéene si jóg fajar, ku bëgg a jóg fajar laa, ni ma amee yéene si jaamu Yàlla, ni ma bëggee toppee sama borom, ni ma bëggee nangam, ni ma bëggee nangam. Te kat Serigne Touba waroon na ko yoon wa bu yàgg. Am na feneen fu mu waxee ni yow mi wax da nga bëgg a topp Yàlla, da nga bëgg a jóg fajar, da nga bëgg a jaamu sa borom, da nga bëgg am kilifa, yow mi bëgg ju baax yooyu, maa ngi lay dénk rek ngay lekk lu lew. Fakul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hadha al mutia. Walaazimu rafda alladi laa yanfau wa baadiru linnafi xaytu yaqau. Cheikhul Xadim dafa wax ni ñun taalibe yi lépp loo xam ne amul njariñ nañ ko wàcc sànni fële. Rafda alladi laa yanfau, lépp lu amul njariñ nañ wàcc sànni fële, te nag ñu gaawantu si li ñuy jariñ. Lépp loo xam ne njariñal tey ma nga sax ak njariñal ëllëg, nañu gaawantu sa loolee. Mel ni danga ko ne waaw sëriñ bi, njariñal tey ak njariñal ëllëg moom Fan la ñuy gaaw daw wuti ko fa? Mu ne walaazimul ilma walaazimul amal bila ixtiraarin wal tufaariqul malal. Na ngeen taqoo sàkku xam-xam, ndax xam-xam du doy. Bés bu set fexeel ba am bind bu yees. Te li ngeen xam nee na ngeen taqoo si di ko jëfe, jëfe la nga xam. Ndax wax na sa Masaalikul Jinaan ba ne su fekkoon xam ak garab la, meññit ma mooy jëfe. Lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi. Kon jëfe mooy meññitu xam. Mu ne kon na ngeen góorgóorlu si xam ak jëfe te bañ a waru, bañ a waru. Nga ne ko waa bañ a waru, waru moom mooy lan? Mu ne saa yoo xamee te jëfewoo, nax nga sa bopp, war nga sa bopp. Xam nga am te jëfe, nax nga sa bopp, war nga sa bopp. Mu ne yéen samay taalibe, na ngeen wattandiku yokkat tay tay. Lu baax kenn du si tay. Dégg naa léegi Sëriñ Fallu mu si soññu lenn si ay mbokk taalibe yi ko siyaar léegi, moom sëriñ bi di leen soññu, di leen wax ni liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu séq ak yéen, tay amu si, yokkat amu si, ndax sëriñ bi lañ koy defal. Kon fii ak suñuy ruu mi nga ànd ak ñun, dañoo war a góorgóorlu si liggéey bi. Naam, màggal gii ñuy def tey ak màggal gii suñ kanam jege nañ, waaye lu si nekk ab soññ la war a doon si ñun, waaye waruñoo tàyyi benn yoon. Kon loolu dëppoo naag ndigal li sëriñ bi joxe fii, wax ni wal tufaariqul malal. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni wala tabaaxadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmil huda taadadu. Yéen samay taalibe, maa ngi leen di dénk, su ngeen bëggee jariñu te mucc ci lor, bu leen bañante, bu leen bañante, bu leen iñaanante, bu leen soxorante. Du jukkoy taalibe. Ab murit day bëgg mbokkam, daf koy yéene, day yéene mbokkam. Te it lu rafet rek ak lu baax lay seere, lay wax ci mbokkam. Waaye koo dégg muy seere ci mbokkum muritam lu ñaaw, indi ak bañante digganteem ak moom, kooku du ab murit, du ab taalibe, jëfewul li ko Sëriñ Tuubaa dénk. Kon sëriñ bi nee na bu ñu bañante, bu ñu iñaanante. Dellu wax ni wala tanaaza'u fa inna dunya taalibuha laysa yarummu sa'ya. Sëriñ Tuubaa nee na bu leen di xëccoo, xëccoo àdduna aka ba bëri léegi, xëccoo àdduna. Te nag lim njëkk wax ne bu leen ko def, li koy jur mooy xëccoo àdduna, bañante. Li jur bañante mooy xëccoo àdduna. Soxorante it li koy jur mooy xëccoo àdduna, mooy jur bañante, mooy jur soxorante. Moo tax sëriñ bi ne bu leen xëccoo àdduna, ndax àdduna kat képp koy sàkku ay mbiram du mën a baax, du mën a yéwén. Taalibuha laysa yarummu sa'ya, képp kuy sàkku àdduna ay mbiram du mën a baax. Dafa am waxtaan wu doxoon ci diggante picc ak fiir. Dañ doon waxtaan ñoom ñaar, picc ak fiir. Picc mi dafa romb fiir gi, Daan ne ko man ant, yow a kan? Loolu la laaj fiir gi, man anta, yow a kan? Fiir gi ne ko ana abdun min ibadillah. Fiir gi ne ko man de ab jaam laa bu bokk ci jaami Yàlla yi. Picc mi ne ko falima jalasta ala turab? Waaw, lu tax nga toog nii ci suuf? Fii nga toog nii ci suuf, loo fiy def? Fiir gi ne ko tawaaduan lillah, dama toog ci suuf ngir toroxlu, toroxlu moo ma toogloo fii suuf, fii suuf. Picc mi ne ko waaw, nii nga lunkale sa ginnaaw gi nii sëgg lunkulu, loolu moom loo ci jublu? Fiir gi ne ko min xasyatillah, dama sëgg lunku ngir ragal Yàlla. Picc mi ne ko waaw, falima sadadta wasataka? Waa laxasaay bii nga takk sa ndigg li nii, laxasaayu ba dëgër takk sa ndigg li nii, loo si jublu? Fiir gi ne ko lil xidma, dama laxasaayu maanaam ngir def xidma, ngir liggéey, damay xidma, damay liggéey, moo tax ma takkaayu nii laxasaayu. Picc mi ne ko wa ma hazihi al qasaba? Waaw, bant bii ma gis nga dend ak moom mu nekk sa wet nii, bant bii moom loo koy doyee, lu muy jëriñ? Fiir gi ne ko hazihi asaaya artakisu alayha, bant bi sama yat la boo xam ne si lay sukkandiku, yat la mooy sukkandikoo. Picc mi ne ko waaw, fama hazihi alhabba? Dugub ji ma gis maanaam ñu suy ko sawet nii mu dend ak yow, dugub ji nii moom loo koy doyee, looy doyee dugub ji? Fiir gi ne ko atasaddaqu biha, dugub ji dama koy saraxe, sarax moo ko tax a jóg. Picc mi ne ko waaw, ay juusu an altaqitaha, ndax may nga ma ginnaaw danga koy saraxe ma forsi dugub ji? Fiir gi ne ko in ihtajta fafaal, su fekkee da nga am soxla si dugub ji, su la neexee nga jël si, mën nga si for. Fadana al usfuru min al habba, picc mi daal di waaxu wut si dugub ji, commencé for. Fan tabaxa alayhi al faq, bi mu commencé for si dugub ji rek, fiir gi daal di këpp si kawam, daal di koy jàpp. Fasaaxa al usfur alaman, alaman, alaman. Picc mi commencé di yuuxu naan wooy yëg naa mettit li ma téye, wooy yëg naa mettit li ma téye, alaman, alaman. Faxaalal faqu xul maa shi'ta fa maa fi xalaasika min sabil. Fiir gi ne ko yuuxul num la neexe, waaye wenn yoon woo mën a jaar ba mucc si man amul tey. Fa xaalal usfur, picc mi wax waxu ku jaaxle, daan ne allahumma. Mu ne bopp ba léegi de waxut allahumma picc mi, waaye léegi nee na allahumma a'udhu bika min shaxsin dhalika qawluhu wa hadha fi'luhu. Picc mi ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma si jëmm joo xam ne lële mooy ay waxam, waaye lii Mooy ay jëfam. Wax na rek ba jàpp ma. Noonu la àdduna mel nag, àdduna ngoogu. Sëriñ Tuubaa nee na àdduna ngoogu. Wax ju rafet la lay wan ci kaw, jëf ju rafet, melokaan bu rafet, lépp nag ngir bëgg laa téye. Waaye cëy bu la téyee, cëy bu la téyee. Moo tax sëriñ bi dañu ko moytandikuloo ne bu leen xëccoo àdduna, ndax képp ku koy wut say mbir du mën a yéwén. Xam nga picc mii day mbiram yéwénut. Bi mu waxtaanee ak fiir gi ba jot si lam doon wut, taxut maanaam mbiram yéwén. Walaazimu tilaawata alquraani li wajhi man naaja bila mizaani. Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen di taqoo jàng alquraanul karim. Ndeysaan, Sëriñ Souhaïbou Mbacké, yal nañu ko Yàlla fayal. Doomu Sëriñ Tuubaa la woon. Moo daan wax naan ci fii rek ngay gis ku xëy ba mu naaj te ndékkeegul. Bu ko defee ñun ñu gàtt xel ñi ne ko déet Mbàkke, ndékki nañ di, dañoo ndékki soog a ñëw. Mu ne ndékki si alxuraan laa wax. Ab jullit su xëyee si alxuraan la war a njëkk a ndékki. Waaw, alxuraan la war a njëkk a ndékki. Ndeysaan, Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak Sëriñ Modou Moustapha. Bu ñu xëyee nañu ndékki si alxuraan soog a génn. Dañuy jàng kaamil bi yëpp ba mu jeex ñu soog a génn. Te wax na ni kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qad rusim. Képp koo xam ne dañ lay tudd di ma tudd, nga ne ab taalibe nga, ci man nga aju, maa ngi lay dénk nga sax, sax la wax de, sax, fal yudim la wax, nga sax si jàng alquranul karim. Sëriñ bi dellu wax si ndénkaan li ne, ngir tëj ndénkaan li: walaazimu fil fi'li maxtaaral karim lakum fa fi maxtaarahu xayrun yaduum. Maa ngi leen dénk yéen samay taalibe, ngeen sax si li leen Yàlla tànnal, ndax Yàlla moo leen gën a xam seen bopp, moom mi leen bind. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latifu al-xabiir. Aha, moo ñu gën a xam suñu bopp, ndax moo ñu bind. Moo tax Sëriñ Tuubaa maa ngi leen dénk li leen Yàlla tànnal, ngeen tànn loolee te yam sa, ndax lim leen tànnal si la seen njariñ nekk. Waaye wa kullu man maala lima lam yuxtara lahu ladal baaqi alladi ma kaddara saaxabahu shaytaanu fi kulli layaat fattabihu amra murabbin zijtihaad. Sëriñ bi ne képp ku fi bàyyi li la Yàlla tànnal, dem tànn sa tànn bopp, te Yàlla lim la tànnal mooy li la sëriñ bu mat ab sëriñ tànnal. Mu ne boo ko fi bàyyee dem tànn sa tànn bopp, saaxabahu shaytaanu fii kulli layaat. Nee na loo nekk rek seytaane nekk sa ak yow. Fal iyaasu billaah, yal nañu si Yàlla musal. Seytaane, ey, boo ko bàyyee ba mu nekk ak yow, la daloon góor ga, ndeysaan. Dafa wut nagam bu baax rek, daal di yeew si buntu kër gi, dugg si biir tëdd di nelaw. Seytaane génn, Iblis ànd ak dongo yi, seen nag wi, mu ñëw yeewi nag wi, dal dem taxaw na le. Nag wi daal di dox ñetti jéego, seen toolub jàmbur, mu dugg ci tool ba.
Commencé di lekk tool ba. Soxna si borom tool bi génn seen nag wi, mu jël fetal gi mu yoroon fetal nag wi, nag wi dee. Borom nag wi génn fekkul nag wi fi mu ko yeewoon. Mu dox ñetti jéego seen nag bi ci biir toolu jàmbur mu dee. Mu geestu dëkkandoo bi seen soxna si ngàbb fetal. Mu ne sama nag bi daa dugg toolu jàmbur lekk ko, borom tool bi fetal ko. Moom it jël fetalam daal di tiire soxna si, soxna si daal di dee. Borom kër gi jóg fekk soxnaam tëdd dee. Mu xool toolam seen si biir nag wu dee. Mu xool borom këru ba borom nag wi mu nga bëgg fetal. Mu ne nag wi daa dugg sama tool, sama soxna rey ko. Borom nag wi ñëw rey sama soxna. Mooy mu jël fetalam rey borom nag wi. Ñu ne Iblis waaw lu xew? Tilli tilli ji bari na di. Mu ne ah man de nag dong laa tekki. Man de weesuwu ma fekk nag wu yeewee ma tekki ko. Loolu dong laa def de. Kon ku ay pexeem baree noonu, lépp luy tax mu nekk ak yow ànd say jëf, loola jar naa moytu. Te Sëriñ Tuubaa nee na boo fi bàyyee li la Yàlla tànnal dem tànni leneen, nee na saaxabahu seytaanu fi kulli layaat, loo nekk Iblis nekk sa ak yow. Kon Sëriñ Fallu nee na nañu bàyyi xel loolu. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni fa kullu man fatama nafsahu bila iznin min ash-shaykh al-murabbi xajila. Aka bari léegi, aka bari léegi boo seetloo. Sëriñ Tuubaa nee na bépp taalibe boo xam ne dangaa xëy xëy feral sa bopp. Xam nga luy feral sa bopp? Mooy wàcce sa bopp. Soobaa nag dangaa cëppeelu waaye wàcce wuñ la. Cëppeelu nag ñu wàcce la moo ko gën a wóor. Nee na bépp taalibe boo xam ne dangaa xëy xëy feral sa bopp, wàcce sa bopp, te sëriñ bi nga xam ne moom nga jébbaloon sa bopp wàcce wu la, nee na xaji la, da nga am gàcce àdduna, da nga am gàcce alaaxira. Kon taalibe nay moytu cëppeelu. Taalibe la ko war mooy takk laxasaayam ba sëriñam wàcce ko, ba mu làq ngërëm, làq barke. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a jël seen bopp jébbal ko njabootuk sëriñ Mor Ma Jigéen Mbàkke gii, te Sëriñ Fallu nekk ci bunt bi, ngalawaay nañu bokk moytu li sëriñ bi wax, mooy cëppeelu. Te sëriñ bi wàcce wuñu, nañ ko moytu. Njaboot gii de njaboot guñ xam la, guñ miin la, njaboot sëriñ Mor Ma Jigéen. Jàng alxuraan, jàng xasiida, jaamu Yàlla, tënku sa la leen seen maam ak seen baay bàyyee woon. Kër gi loolu fi am, kër gu ma miin la, gu ma xam. Kon képp koo xam ne jóg nga dénk leen sa bopp, gumbaal tëxlu muuma, te doyloo leen ci seeni ndigal ak lan lay wax, te xam ne lu lay jariñ dëgg la. Àdduna daa toll foo xam ne ñu baree bari jaratu ñoo déglu. Ma jox la ci misaal mu gàtt moo mën a jàpp. Dafa am waaye joo xam ne dafa jóg di bëgg a takki soxna. Bi mu jógee Dajeeg waa dëkk bi, mu ne man de damay bëgg a takk soxna. Ñu ne ko koy bëgg a takk? Mu ne diw. Ñu ne ko accam diw, kooku ni mu bone, ni mu ñàkke diine, amul kilifa, lu ko neex wax, lu ko neex def, fu ko neex dem, nga ne moom ngay takk, accam. Waa ji jaaxle, te moom bëggoon na diw lool te yàgg nañ. Mu dox, mu dox doxinu ku jaaxle, romb mel ne mag mu baax ci pénc mi. Mag mi woo ko, ne ko sama doom, danga may nuru ko jaaxle de. Mu ne ko waaw, jaaxle naa kay. Mu ne ko lu la jaaxal? Mu ne xanaa ku ma bëggoon takk soxna, bëgg ko lool, ba takk dese rek, ñu soog ma wax jukkoom, ne ma ku bon la, ku yées la, ku ñàkk diine la, ñàkk kilifa, ma jaaxle. Mag mi ne waa loolu de doy na waar. Ah, man de am naa sama doom joo xam ne maa ko jur te ku baax la, wax dëgg Yàlla de maa ko jur yar ko, xam naa si moom ak mbaax ak nangu kilifteef ak am diine. Waaye damay bañ su ma jekki-jekkee rek may la ko, ñu ne dama la propagande. Kon da ngay dellu si waa dëkk bi nga laaj leen sama doom jooju. Waa ji dëppaat ne man nekk ma doon bëgg a takk, bàyyi naa ko. Ñu ne ko ah, moo gën de. Mu ne waaye gis naa mag mu baax de, sama baay diw, moom de doomam ju jigéen jooju daal la wax ni wax dëgg Yàlla am na si yaakaar, daf ma ko bëggoon a may. Ñu ne ko lee yow de yaa ngi soog a àgg, kooku de doomam ji maanaam moo yiis sax kin doon wax ka takk kee de moo gën takk doomam jooju. Yow day agsi nga, kooku doomam jooju ab yéefar la rek, takk sa ku njëkk kee sax moo gën takk doomam ji. Waa ji ne ah, doy na waar. Delsi si góor gi, ne góor gi ne ko waaw, luñ la wax? Mu ne ko ah, ñoom de nee nañ sa doom ji moo yées. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko ah, nañ àgg kër ga rek. Mu ànd ak góor gi, ñu ñëw ba si kër gi. Góor gi daal koy nuyoo ak soxnaam, ne ko kii de sama soxna la, nuyoo ak moom. Mu nuyoo ak soxna si. Mu ne ko toogal, mu toog, ñu toog tuuti. Waa ji ne ko waa anta doom ji nga ma doon wax? Mu ne ko ah, man mosuma am doom de. Sama soxna si sëy nañ maanaam ba toll nii ñu toll màggat, mosuñoo am doom. Mu ne ko ki nga bëggoon a may nag? Mu ne ko déet, dama doon jàngal nit ñi rek. Ah, man awma doom, ñu ne sama doom moo fi yées te mosuma am doom. Lu nekk wax nañ ko sama doom ji te man awma doom. Pour wax la ne la maanaam nit ñi dañuy wax lu ñu xamul, di seere lu ñu xamul. Kon àdduna fa la Yàlla boole, ña la Yàlla booleel, jàppal ba mu dëgër te téye te gumba tëxlu soo bëggee jëriñu. Ñu ngi jéggalu ñëpp. Ndénkaan lii daal la sëñ bi waxoon ni naa si faram fàcce sama kem kàttanal xam, ndax Sëñ Tuubaa waxam kenn du ko.